Dëkk bi nag mu ngi commencé tàng quoi. Moo tax gars yi moom instant bi dañuy doxantu quoi. Eh Moustapha, kon yaa ngi fi?
Alaaji As.
Ci loolu ne?
Maa ngi nii, alhamdulilah.
En face de la grande roue quoi.
Waaw, dama doon seetaan kii bi.
Lan noonu?
Caravane beeg yooyu.
Ah, yaa ngi ci caravane président Sonko bi?
Oui.
Non, boobu bëgg naa sax ñu ñëw ci.
Ah.
Mais dama bëgg ñu njëkkee ci procès bi quoi, procès pornographique bi.
Waaw, bisimilah.
Bi amoon keroog tribunal.
Ngelaw bi nu mu bëree nii moom, xaw ma ndax di nga ma dégg bu baax.
Naka mu nag, lu bees?
Ça va, alhamdulilah.
Nice.
Ouais.
Waaw, noo gisee keroog procès bi nag, procès pornographique bi? Am ñu koy tuddee procès théâtral tamit.
Ah, c'est dommage que genre kaddu yooyu di jug si tribunal bi. Xam nga dëkk bi ñëpp di dégg, xale yeeg kilifa yeeg yooyu quoi. Mais liñ ci jublu woon rek mooy ñun ñëpp xam nañ ko depuis 2 ans, liñ kon ko depuis 2 ans amuñu benn preuve buñ teg.
Waaw.
Ñun ñëpp xam nañ ne liñ ci jublu woon mooy yàq as gor. Xam nga parfois sax da ngay gis, xam nga, yenn publication yi ci Facebook yi, xam nga ay nit yoo xamante ne parfois yow mën nga xam nit ki sax, xam nga mu leer na ne ni kii Ousmane Sonko moo ko gën aller retour, mais nee na day yàq der. Xam nga Sénégal ñoo tardé. Te gis nga Alaaji As, ku Yàlla jubal kenn mënu kaa dëngal. Gis nga ay rafet juddu wala bokk si naan si yax bu rëy laa bokk wala bokk si famille bu rëy amul solo.
Yooyu de Sénégal rek nga koy dégg. Doo ko dégg ci tubaab bi de.
Xam la moo am solo? Xam la moo am solo? Rëy jikko, rëy juddu, rëy jikko moo ko gën. Gis nga Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla di tagg, taggu ko si juddu de. Mariama ba ko Yàlla di tagg, tagg ko si juddu de. Yàlla si jikko la leen tagg. Seydina Mohamed dafa gën ñëpp jikko, moo tax mu gën si ñun. Donc te boo xoolee Ababacar Sadiq, ndeysaan, mi nga xam ne moom lañ yonenti bàyyil, xam nga moo yonenti bokkuñu deret. Tey jii diine bi bu doon tarixa, amaana Assane mooy toog, parce que moo fa nekkoon ki nga xamante ne nii, parce que boobu yonent bi amatu fa doom bu góor. Assane moo fa nekkoon premier sëtam bu góor. Comme suñu tarixa yi noonu lay demee moom, duñu xool ku fi ëpp xam-xam wala ku, dañuy xool rek ki si topp si wàllum deret.
Ki mag, waaw.
Waaw, bu doon diine bi tarixa la, Assane mooy toog. Mais lan moo tax Ababacar toog te bokkul ak yonent bi dara? Parce que jikko jaa rëy. Kenn Ababacar amaana ñu si bëri xamuñu histoire am, maanaam fa mu jugee, fa mu soqee kook détail demee noonu. Jikko jaa rëy. Omar mi fa ñëw tegu si, Omar ba muy dugg si diine bi moo nekkoon 40e personne. Mais lan moo tax ba Ababacar Sadiq génne àdduna rek Omar ñëw toog? Jikko jaa rëy, waaye Omar moo dëggu. Ousmane Sonko qualité yooyu moo nekk ci moom. Waa ji moo jub ba pare dëggu. Xam nga ku ne maa ngi défier état ak ay renseignements généraux yi mu am yëpp. Def naa 15 ans impôt et domaine, nan ma andil benn fukki dërëm bu ma mës a sàcc. Ba léegi état andiw ko. Ñu wëlbatiku dem di uti ji ay affaire de mœurs. Moo lay wan ne waa ji dafa jub. Te ba léegi amul kenn ku ko mën a daaneel si wàllum gestion wu dëkk bi, maanaam fu mu dugal xaalisu dëkk bi amul. Xam nga jub boobu nag mu jub ak dëgg boobu mu dëggu ak jikko ju rëy jooju ñooñ ko Yàlla may, loolu la ñenn ñi bëggoon entaché. Waaye gis nga Yàlla kenn mënu la xëccoog moom. Xam nga tey jii ni Sénégal am na ñu ànd ak Ousmane Sonko sax, am na ñoo xam ne ànduñu ak moom, te du la façon noonu lay mësale nag. Àdduna kenn du ànd ak ñëpp. Yàlla mi ñu sàkk am na ñoo xamante ne dañu taxaw ne ko existé woo, gëmuma la. Donc lu Yàlla amul, Seydina Mohamed amu ko, du Ousmane Sonko moom moo koy am. Nan waxante dëgg. Donc forcément dina am ñoo xamante ne duñ ko faral. Loolu na ko patriote yëpp xam. Pensée unique bi mënul nekk. Na ñuy gëm li ñuy gëm, ñu bàyyi ñeneen ñu gëm li ñuy gëm. Loolu mooy politique, loolu mooy démocratie. Mais c'est comme ñun, c'est-à-dire Ousmane Sonko ñi mu jàkkaar lool, ñi muy xeex, ñooñ duñ ay adversaire, ay ennemis leen ko ñu rey ko sax. Ñoom xam naa loolu bëgg, maanaam dañuy sentir benn haine. Haine boobu nag fii ba suba dañuy sonal seen bopp rek, mais mënuñu si dara, ndax ku Yàlla na mu baax la, Alaaji As, coo lay bëri rek, kenn mënu si yow dara.
Kenn mënu la ko Waa léegi Sénégal ak dëkk bu mag bu mu doon ci wàllu diine ak turux yi fa nekk ak kilifa yi fa nekk, mun yàgg nekk dëkk boo xam ne démocratiquement dañ ko yàgg respecté.
Loolu mooy wax.
Ñu am quatrième président boo xam ne moom, au lieu que mu xeex ak adversaire am ci ay argument ak programme, Mais mu indi affaire de mœurs, ñu utiliser doomi jàmbur, daf ko une arme sexuelle contre son adversaire politique. Dëkk bi di tàkk ak dégâts collatéraux yi ci am yëpp. Ba pare mu mel ni Sénégal ñëpp dañoo tëj seen gémmiñ, ñi am kàddu ñëpp noppi. Affaire bi di continuer di dem rek ba mujjee tribunal, xale ba nekk fa di wax wax yi ñaaw. Léegi yow loolu naka nga ko gisee? Est-ce que waroon na yegg si fii nii? Est-ce que Macky Sall waruñu woon wañ loxoom?
C'est dommage mu yegg si fii. Après du ma ne Sénégal ñi am kàddu yëpp dañoo noppi. Am na si ñuy wax. Am na si ñu bëri ñoo xamante ne ñi ngi doon wax quoi, ñi ngi doon artu. Mais dafa fekk ne am na ñoo xamante ne tamit ñu ngi leen doon séntu ñuy wax, mais dégguñu leen. Même bu fekkente ne ñi ngi wax si suuf ak ñi ngi yónnee suuf, en tout cas ñun dégguñu leen. Waaye daal lu ci mënte am ba mën ci am mooy Alaaji As, gis nga Yàlla bu nee waaw, coow lay bëri rek. Mais xoolal yow boo nee déeti da ngay sonn. On peut pas arrêter la mer avec ses bras. Coow li mooy bëri rek, mais Ousmane Sonko bu Yàlla nee day nekk président, mbindeef mënu si dara. Te même ñoom seen bopp mënuñu si dara. Te ba bés ba jot.
Léegi lan ngay xaar ci juge bi délibéré bi le premier la?
Xaaruma ci moom dara. Xaaruma ci moom dara. Tey jii nii ku fi toog le premier jot ñu condamné Ousmane Sonko, nga ne da nga am lu la bett, da ngay foowee sa xel. Parce que dañ maa violé, certificat médical bi ñëw ne rapport amu fa, te même bu fa rapport amoon sax, ça signifie pas que forcément viol am na. Mais déjà rapport sax amul. Loolu nga ne da ngay continuer dossier bi. Man du ma wax si yeneen témoins yi, ay capitaine Touré ak yooyu, du ma wax yooyu de. Mais certificat médical bi nee na rapport amul. Ki def certificat médical bi taxawaat dëggal boppam ne man maa ko def, rapport amul. Alaaji As, fa la mbir ya waroon yem. Mais comme que nag ñoom continuer nañ ko ba fii, ne leen leer ne bu lëndee dañuy condamné Ousmane Sonko. Lenn rek moo tax Ousmane Sonko duñ ko condamné si li ma gëm mooy le 30 boobu gars yi wax ne mooy jouru dialogue, mu ñëw toog dialogue, te gëmu mën a dina dialogue.
Kon da nga bëgg a wax ne affaire bi épée de Damoclès la quoi, genre chantage la, kaay dialogue wala ñu condamné la.
Ça y est, te xam nga ne waaju du dialogue. Man gëm naa ne dañ koy condamné. Ndeye Khady Ndiaye dama gëm ne dañ koy condamné. Donc bu fi kenn am lu lay bett, lii procès politique la, kenn du ko gagné biir palais de justice.
Ci mbedd mi lañ koy gagné.
Jeex na tàq, amul leneen.
Waaw, léegi ñu ñëw ci caravane président Ousmane Sonko bi. De Ziguinchor à Dakar.
Waaw.
Mu nekk caravane de liberté, noonu la ko tuddee. En passant par Kolda, Vélingara, ñëw Tamba, Kaolack, Kaffrine ak ba yegg si Dakar, ay Mbour ak yooyu yëpp daal. Léegi naka nga ko gisee? Est-ce que initiative bu baax la wala déet?
Waaw, di ko ñaanal déjà Yàlla teg ko si yoonu jàmm. Apparemment mi ngi si yoon bi. Yàlla na si Yàlla xëpp ndox bu sedd. Di wax ne waaw, xam nga moom dellu na Ziguinchor, wane waat sa force. Instant yi caravane bi tamit fu mu jàll nit ñi di leen ko génn saafonteeg moom, muy gën a wane dooleem. Di wax ne nag ñi nga xamante ne ñoo gëm projet bi, il est temps nag, parce que waa Ziguinchor ñoom sax gàcce ngaalaama. Mais ñi nga xamante ne dañoo nekk si yeneen régions yi, rawatina Dakar, te gëm projet bi, il est temps ñu dëggal seen bopp. As nee naa la Ousmane Sonko en 2019 700 000 personnes ñoo ko votel. Tey jii nii Ousmane Sonko électorat am romb na foofu. Donc ñooñu ñëpp affaire bi gis nga balaa ngay dem si urne ba di joxe sa carte, dafa am li affaire bi laaj ba pare. Parce que instant yi dañ ko tegal benn ndëgg sërëx. Ndëgg sërëx boobu foog population bi wàcc. Une pour une, xam nga, une bonne fois pour toutes, wax ja jeex, Ousmane Sonko nekk candidat, ñu fal ko incha allahu rabbi. Loolu rek ay wax ji, amul leneen. Instant bi amul calcul moo fi amatul. Amatul ay calcul, non bu ma defee li mu def li, non non, Ousmane Sonko day nekk candidat mu neex wala mu naqari, point barre, amul leneen.
Mais yan difficulté ngay gis ne mën na ko jànkoonteel ci yoon bi? Parce que gis nañ ne heure bu daan def tournée comme nemmeeku tour beeg visite de proximité bi mu doon def, dañuy yónni gendarmerie ñu ñëw di ko gazé. Xam nga dem nañ sax ba tere ko mu dugg benn dëkk, Taïba Ndiaye. Waaw, léegi de Ziguinchor à Dakar, yan jafe-jafe la mën a jànkoonteel ci yoon?
Lu ne xaj na si, parce que boo nañ ma baal si kàddu, mais ay saay-saay la ko sekkal. Lu ne xaj na si. Ousmane Sonko xeexul contre Macky Sall, système lay xeexal, te système bi dafa yaatu. Système bi ku teg ne gouvernement bi la rek da ngay nax sa bopp. Homme d'affaires yaa ngi si, yenn homme religieux yi sax ñi ngi si. Xam nga ñi si ne dañoo bëri. Donc système bi rom transcendé na foofu yëpp, ba ci France bi si la bokk. Li muy si muy xeex système la, te système nag pour nga xeex ko yombul. Moo tax encore une fois population bi bu nu yaakaaree ne toog seen télé yi wala taxaw di tàccu rek mooy régler affaire bi, dañuy nax seen bopp. Système boo koy xeex da ngay wàcc dëggal sa bopp, comme waa Mali nu ñu def. C'est pas impossible. Mali def na ko. Mali prix balaa dara di xaw mu tàqali ko gars yi. Loolooy fulla, Alaaji As, fulla ak fayda bi gars yi di woote, il est temps ñu wane ko.
Lu ne nag mun na kaa fekk si yoon, mais bu fekkante ne fulla ak fayda ak détermination bi nga xamante ne gars yi ñu ngi koy wax, nekk si comme ni may def ni nekk si live di wax ni ko fekkee gars yi li ñuy wax ni ñu koy jëfee, coow li day teel a jeex, Alaaji As.
Mais Macky Sall ban risque lay encourir mu gis nit koo xamante nii maanaam l'écrasante majorité des Sénégalais ñoom ñoo ko bëgg?
Waaw.
Nga xam ne bu ne beñe dugub laa bëgg sax, beñe dugub manqué, su ne dajalee leen ma xaalis, ñu dajalee ko 330 millions wala 333 millions en une semaine.
Waaw.
Maanaam bu joxee ndigal lu mu def, bu weqee sax t-shirt yi commencé jar, nit ñi def ay chiffre d'affaires. Waa léegi ak engouement boobu noonu yëpp ak yaakaar gi diaspora beeg ñëpp, Macky nar a tas yaakaaru des millions de Sénégalais. Mais loolu ban risque la ci mën a am moom? Lan moo ko ci mën a fekk?
Non, déjà Macky mënul tas dara.
Ah, mu ngi ci yoon bi di ndax njëkk na ko condamné ci affaire Mame Mbaye Niang bu ñàkk fayda boobu, te bii nii nee nga da koy condamné mooy bu Adji Sarr te deful dara.
Non. Non, Macky mënul tas dara. Xam nga lan moo mën a am?
Waaw.
Waa dëkk bi nangu Macky tas leen. Mais waa dëkk bi bu ñu nanguwul, Macky mënul tas dara. Benn aale ko ëppoon doole 100 000 yoon, te ba waa dëkk ba jugee dafa gis nga fu mu mujj. Macky mënul tas xaala wala kasira. Population bi li gaa naan force reste à la loi. Population bi ñoom ñooy loi bi. Li gaa naan force reste au peuple. Mais force même loi bi si boppam peuple bi la. Yaa ngi dégg? Macky mënul dara peuple bu jug. Benn aucun président mënulul dara peuple bu jug. Peuple bu ñu jugee ni ñu war a jugee, toog jug ni waa Casamance taxaw doon ay góor. Saa waay xoolal match bi jeex.
Li ma si jaaxal mooy booba léegi moom mu ngi déroulé ah te masul teggi tànkam de.
Non, du teggi tànk. Déggoon ma ne da koy condamné. Mais loolu ça veut rien dire. Fii ak peuple bi taxaw na nee na Ousmane Sonko day nekk candidat te dañ koy fal. Juróom-ñaari Macky Sall mënuñu si dara, moom ak ñi nekk ci ginnaawam ak ñi gaa yi di làqatoog jotaay yu demee noonu. Système bi yëpp laa la wax. Ron mënuñu si dara bu fekkente ne peuple bi dafa jug dëggal boppam. Loolu rek mooy wax ci, amatul calcul.
Kon jaajëf Moustapha.
Waa jaab di wax ne nag ay nit ñu mel ni ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye, ay capitaine Touré, waa ji Alpha Seni Gaye.
Waaw.
Man dama Sénégal naka te nag ay personnes de valeur ñi ngi fa ba léegi quoi.
Non, am nañu gore de.
Am na ñu gore ba léegi.
Am nañu gore.
Macha Allah, yàlla na leen yàlla defaral jàmm.
Am na ñoo xam ne seen maam yi ñoo doon jaay suñu maam yi, waaye am na ñoo xam ne seen maam yi ñoo doon bañ quoi.
Ñooñu seen maam yi dañ doon bañ.
Jaajëf Moustapha.
Ay royukaay leen.
Bon, man maa ngi daw ah. Moustapha.
Waa jaajëf Alaaji.
Ouais, jaajëf.